Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal.
Eh kay, Abdou Babacar, ma ne ko Abdou Babacar, bu ñu àndee day war nañu mën a ànd.
Daana ànd de.
Ànd na de.
Mu ba Aboubacar Sadiq, kii mooy mbay ba njëkk gëm Rasulullah yi.
Wallaahi.
Abdoulaye nag jaamu Yàlla la. Ah, daa xama laa jàng yow, xam nga foo jaar.
Non, ndaanaan nga, père.
Non, ku la fitir, waaye itam xam nga ne itam Mamadou Lamine, yow it naanaan nga, ndax ku la gis nii nga def nii nga xam ne c'est un grand champion.
Ah, yaa ngi gundaan de.
Non, xam nga bu ma nekk ak Ababacar moom war na maa mën a gunaanaat, ndax kii moom suñu ñëpp la, mais yow nag yaa raw ñëpp.
Lac Rose Quench.
Combat la boo xam ne bii combat du siècle la, combat bu dangereux la ci techniquement li ñu war a bëre, waaye techniquement li ñu war a xeex. Ñoom ñaar bu fekkee ni en distance dañuy xeexee, Lac Rose am na caay-caay gu mën a xeex xeex bu jub xocc, mais bu gaawee sonn lamb ji mën naa gaaw a jeex.
Bu gaawee sonn, su gaawul sonn.
Bu gaawee sonn lamb ji foofu la doy waaree.
Maanaam Lac Rose su paree, combat bi dina métti.
Merci, parce que ki nga xam ne kii mooy Quench dafa ñemee, jàmbaar la. Xeex bi demeewul noonu sax, waaye bu la jàppee lamb ji jeex.
Quench bu jàppee fi mu bëgg a jàpp ci Lac Rose, lu fa mën a.
Waaw, loolu mën na koo tant sax ba taxaw na mu demoon papi général mën na koo def loolu, waaye Lac Rose bu xeexee en distance téye boppam, jàpp naa ne lamb ji xaw a jafe daal.
Kon yow da nga jàpp ni jàppante bi Quench la gën a arrangé.
Moo la gën a arrangé foofu.
Dafa dàq bëri wala dafa ëpp doole?
Waaw, booy seet nag ci kattan yi nga xam ne moom la xale yi di wane na ci lamb, dimension bu gaa bu baax, moom Quench foofu la nekk. Moom am na taay boo xam ne bi taayu mbër la am, ba pare gëm boppam, am kattan, mën a bëre. Su ma juumul, est-ce que am na défaite? Amul défaite.
Benn defet la am.
Kon nag kon nga xam ne.
Premier combat am la daan woon.
Attention, waaw, kontaan naa. Waaw, kon nga xam ne du neex, lamb ji du yomb, mais Lac Rose dafa gëj am combat boo xam ne bii da ca def différence, parce que la dëgg Lac Rose, attention, combat bi njëkk yi mu bëre yëpp da ngay gis ne day agressé ba yow, mais est-ce que mën na agressé la ak Quench? Mais bu agressé Quench, lan mu la am ca combat ba? Loolu jar a laaj. Waaye jàpp naa ne ci kàttanu bu ne agression amee jaar yoon, Lac Rose mën na am sens, mais bu bëre bi teel a jàppante, ñu liir bëre bi, bëre ci techniquement, ki nga xam ne kii mooy Quench mën naa daan jëli bu rëy rëy.
Kontaan ci yow.
Merci beaucoup.
Ababacar Mbaye mi njëkk gëm ma déplacé wu rek.
Waaw.
Wala ñu déplacé wu rek.
Waaw, du yàq.
Wër wër loo.
Waaw, wër wër loo du mën a ñàkk, mais balaa ñuy sori nag dañ lay ziar, balu la àq, di balu àq tamit ñi ñuy seetaan ci luttetv.com, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm.
Lac Rose Quench suba la.
Waaw, suba incha Allahu rabbi, li ñu njëkk a def mooy ñaanal promoteur bi, comme mooy lii mooy nekk lu njëkk si moom, muy Elimane Lo. Yàlla na ci dugg ak jàmm, génn ci ak jàmm, te am ci réussite totale. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, parce que tamit lamb ku ne xam na ne financièrement su combat bi mu tëgg combat bu seer la. Kon li ñuy njëkk a ñaan moom mooy promoteur bi, saa bu lamb ji jeexee, Yàlla na ci gis boppam bu baax a baax a baax, ba mën a continuer waat des ci lamb di tëgg lamb, ndax njëriñu lamb lay doon. Combat boobu nag combat la boo xam ne mën nañ ne combat kumpa la, parce que ndax ma ne combat kumpa la, Lac Rose su ci côté kumpa lay doon, ndax li tax muy doon kumpa mooy Lac Rose kenn mënu ko àtte fi mu nekk nii, te du dimanche daa jot, maanaam suba incha Allah heure bii mun taxawee.
Ci la ñu mën a àtte Lac Rose lu muy indi, ndax Lac Rose bi bëre woon ak Sa Thiès, bi mu jëba rek Moussa Ndoye ñàkk, est-ce que Lac Rose boobu soppeeku na wala déet? Yaa ngi dégg? Kon ci côté Lac Rose moom, combat bi kumpa la ci côté yaa ngi, maanaam ci nit ñi bokk ñi seetaan, parce que li mu andi contre Moussa Ndoye, ku ne xam na ne loolu du nature Lac Rose, parce que Lac Rose bi ñu xamoon mooy Lac Rose boo xam ne buy ñëw day pare, mën nga ko ëpp mais doo ko ëpp doole, ba pare mu soxor lool, mën a bëre lool, am sañ-sañ lool. Loolu nag, pour nga mën ko matale, il faut nga pare ci côté yu bare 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 bare. Il faut nga entraîner ba nekk ca, il faut tamit nga liggéey la nga war a liggéey lépp, parce que loolu su amulee, maanaam pour Lac Rose am sañ-sañ bi mu amoon day jafe. Même boo amee sañ-sañ bi sax doo ko mën a def. Quench nag daa nekk adversaire boo xam ne benn défaite lañ ko xamee ci làmb. Ara bi moo ko daanoon ci petit combat. Depuis lors, grand combat yi mu bëre yëpp da ca am ndam. Boo xoolee match nul bi mu fi def contre Diène Kaïré la, yaakaar naa Double Moteur, Quench da koo mën a ci xeex ba gagné combat ba ak ay avertissement. Kon moom bi muy mujjee fii, ndam la fi jëlee. Te itam keroog daa andi lu ñu fooguloon ci moom, mooy xeex la mënee Double Moteur. Kon ça veut dire que Quench nekk na mbër boo xam ne nii, boo bëggee dégg dëgg, man li ma xam mooy combat bi ñu jëm suba, Lac Rose bu fekkente ne entraîné na li mu war a entraîné, andi li mu daan andi, su dikkee combat bi mën naa metti, mën naa metti lool. Waaye it Lac Rose nag na sóor ne la Quench adversaire la boo xam ne nii, maanaam su waree jeexal combat da koy jeexal. Su amee ci yow lu mu lu toll ni tarfatal ay ni lu ndaw, bu ko amee ci yow, combat bi war a jeex, jàppal ne moom du la bàyyi te lamb ja jeexul.
Ñoom ñaar bu ñu xeexee.
Non, bu ñu xeexee, xeex bi nag, bu fekkente ne dañoo xeex xeex bu soree, Lac Rose la war a ne ci moom na ci moom, su ko rogee Quench mën naa am jafe-jafe. Mais nag Lamine, comme li ma la waxoon rek, Lac Rose mooy kumpa gi actuellement, mooy kumpa gi.
Kenn xamul ci lu mu nekk te en plus dafa nëbbatu.
Voilà, nëbbutu bi mu nëbbutu, Lac Rose ma ne su ko jël open press, gis nga ñi ñu ngi ko doon xaar pour mën a sax jéem a natt ci ban état de forme la nekk, mais open press ba malheureusement mujjul am. Ndax lan? Problème mu sécurité. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon mbër moomu actuellement kenn mënta sori ci ay mbiram. Lac Rose, li mën a am daal mooy lañ ko xamee woon, bu ci dikkaat, bu fekkee andi na ko, ah, combat bu métti mën naa am. Quench nag, wax dëgg Yàlla, man jëli naa ko, gis naa ko, xam naa ne mu ngi au top. Loolu moom mën naa ko wax. Bu nekkee au top nag, Lac Rose nekk au top, combat bu métti ngay am, parce que Lac Rose moo gën a soxor, moo gën a agressif ci côté xeex. Bu yoree lam daan yor, Lac Rose ku ne xam na ne moom booy dajeek moom, li muy wax dafa leer: j'attaque, sa koñ et sa gagne. Quench tamit nekk na mbër boo xam ne côté bëre, saa yu la jàppee, bu la féetee suuf, man nam bala ngaa xalaat mu daan la. Te kon loolu tamit Lac Rose lu mu war a bàyyi xel la. Quench bu féetee suuf Lamine, lu doy waar mën na am foofu. Waaye nag encore une fois daal, Lac Rose daan nekk benn denc boo xam ne nii suba kese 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 la ñu mën a am ci moom lu leer.
Fekk ci yow.
Fii la ëppee.
Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag, ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom, ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, etstoubadarou-rahman@gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekk.